Yàlla jël na li ñu bëgg, Yàlla jël na ku ñu doon jàppale. Benn loxo rek ci famille. Lay taxaw taxawaay papa. Ñun ñëpp ci ay Yàlla jël na li ñu bëgg, Yàlla jël na ku ñu doon jàppale. Benn loxo rek ci famille. Lay taxaw taxawaay papa. Ñun ñëpp ci ay.
Moom ak Khady Traza, ma koy jaale Khady Traza bu baax. Parce que vraiment ku sonn ci Njaay la, xam nga, rawatina feebaram bi. Vraiment xam naa ni am na tiis trop. Maa ngi koy jaale bu baax, di ko jaale soxnaam. Bu ñu mujj déggante rek, maay waxtaan ak soxna si, di ko ñaax naa ko jàmbaar ga. Te lii la ñuy soxla ci soxna. Gis nañ sa taxawaay, gis nañ ñi ngay jàppalee Njaay, te gis nañ tamit aussi que ni talatoo lekk, talatoo naan. Waaw, Njaay moom nekk na nit koo xam ne vraiment nit ko am diine la, nit ko am yar la, nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, fu mu nekk kenn du ñëpp. Njaay moom vraiment dinañu wéetal quoi, surtout man moom dina ma wéetal, parce que dañ daa añandoo lu ëpp, dañ dem, xam nga, dañ dem nekk lu bëree bare bare bare. Moo tax daal vraiment tiis bi doy na waar. Maa ngi koy jaal nag Sénégal gi yëpp, maa ngi koy jaal ñëpp, rawatina waa Pikine, di koy jaal àdduna bi yëpp.
Tey en tant que porteur de voix, tey boo amoon kàddu yooyu dénk jeunesse bi, yan kàddu lay doon? Parce que gis nañ ni agression bi bari na, jeunesse bi léegi dañoo agressif, xam nga, te jeunesse bi soxla nañu ndimbal.
Waaw, li nga wax moom dëgg la, parce que yàgg naa ko wax nag, parce que boo xoolee suma émission mi def yëpp, fin bi loolu laa koy tëjee, te lépp lu ci ëpp si site yi lay jaaree, parce que téye kilifa di ko saaga, dem yenn comportement yi, xale yi di ñëw di am beneen gis-gis, beneen sañ-sañ bu ñuy am. Ñun rëcc nañ parce que ñu magum jëm lañ, mais nag aussi foo gis am na ñuy defar, am na ñuy yàq. Tey ñu ràññee na ci ñuy defar, parce que tey boo xoolee tey nii dëkk bi demee nii ba ñëpp tiit, kenn amatul jàmm, daawul am fii, daawul am Sénégal. Sénégal ku ne xam na ni ko lu may wax tout le temps rek, dañu am loo xam ne benn dëkk amu ko woon, muy kalante di tooñi kal diggante séeréer ak tukulóor, ah, diggante joolaa ak séeréer, njaayeen yeeg, xam nga, maanaam Sénégal dafa am lu rëy lu ñu am, te loolu vraiment ñu ngi koy ñàkk, te loolu mag yi baax yi ñoo ko fi liggéeyoon bàyyi ko fi. Agression yi ñuy def nii dafa métti, parce que tey nga gis koo xam ne père de famille la, jàmbaar la, amaana waa këram demeewul noonu, muy ñafe di ñafe ba ñu commencé yi génn ci yéen si lan xaalis, lan mooy xaalis carton, benn kayit pour lan ay soxla yoo xam ne kenn xam ko, te loolu mënoo ci tabax, te boo ci tabaxee ak loo ci mënti am sax, boo ko xoolee da ngay am gàcce. Lii lan ci lan nga ko amee, da nga koy rus sax nettali nit ñi ne lii laa ko amee. Kon nañ dellu si waat xel yi bu baax a baax a baax. Day dem léegi sax ba jigéen ñi sax dañ leen songu di leen néewal doole. Ma vraiment daal ñun xamatuñ ci ban àdduna lañ nekk. Waaw, ma lay sant, xam nga, parce que vraiment ñun gis nañ sa liggéey rafet na.
Jërëjëf.
Doo wax lu ñaaw, doo def lu ñaaw. Yeneen sites yëpp nañu roy ci ni ngeen di doxee, parce que tamit aussi ku ne xam na ni journaliste ñoo mën a defar, mais tamit mën nañu yàq. Mais tamit aussi yéen ay royuwaay ngeen, da ngeen def lu baax. Ak yeneen sites yi am na ci yu bëri yoo xam ne vraiment ñu ngi doxal rafet, mais am na ñoo xam tamit aussi laaj na pour gars yi toog waxtaanaat ak ñoom bu baax, parce que tamit violence foofu lay jugee. Léegi boo jàppee site loo seetaan saaga ndey yi, def lu bon yi, wax lu ñaaw, day dem ba xale yi judd dañu yaakaar loolu mooy àdduna te du àdduna. Voilà, ma leen di ñaax na ngeen ci gën a waxtaan ak seen yeneen mbokk presse yi. Waaw, mais yow moom sa liggéey rafet na te vraiment ñu ngi koy rafetlu.
Jërëjëf.
Merci jàmbaar.
Jërëjëf.